Xam ne à chaque fois moom moo ñu defal micro trottoir yi, dem gisante ak Sénégalais yi, wax li nga xamante ne mooy thème bi, ñoom tamit ñu wax ci seen xalaat, parce que aussi ci la ñu bokk. Alors Mamy, fi may commencer ak yow mooy tey soo ma doon définiral mbëggeel, nan nga ma koy waxee, l'amour en général?
Yaa de yan na ma nag.
Mbëggeel.
Yaa de yan na ma conteneur 40 pieds. Yaa affaire de mbugeel nga may laaj.
Mbëggeel, waaw, mbëggeel. Tey boo doon définir mbëggeel.
Bis bu ñu la définir lee luy mbëggeel, kooku bëggatul.
Amour.
Man bu ma nit waxee ne ma lii laa bëgg ci yow, ma xam ne kooku bëggul, parce que mbëggeel, madame Thiam war na ma mën a seede ak ñoom Sukayna, fekk demoo ba yëg ay sànqaleñ yu ndaw ñuy dox ci sa deru biir bi, ngay laajte fan laa tàmbalee bëggoo.
Des papillons.
Waaw.
Papillons au ventre.
C'est-à-dire xeetu mbëggante nga xam. Yaa mbëggeel nga xam yow. Yaa bis ni ki tey def naa la professeur en mbëggeelologie.
Déedéet, nanguwuma ko de.
Parce que yaawa, mbëggeel mooy li nga xam ne amul xeet, amul couleur, amul âge, amul ethnie, amul dëkkuwaay, amul soriwaay.
Wallaahi.
Léeg-léeg nga gis nit bëgg nit, nga jàkkaarloog moom naan ko kii lu muy bëgg ci kii, wala nga naan ko kii mu bëgg du sa nawle. Booba dangaa xamul lan mooy mbëggeel. Yaaw, am na ay jamono man bu ma musaan a dégg ku ne damaa bëgg, dama naan teqet di la reetaan, ndax dama naan li ñuy bëgg fan la nekk ci nit. Waaye ndekete yoote mbir la moo xamante ne bis bu la nee saraax, dalay yàq say nelaw, yëkkati sa xol, jax-jaxal sa àdduna, nga nangu loo gëmul woon, dox ci loo xamul woon.
Waadu.
Lépp ay neex neex.
Bafoué say principe.
Uy ma ku fi neex.
Yow.
Gis nga Alima, Alima, xaaral sa bal.
Ah, ok.
Ngay pëtaxlu, yaay pëtaxlu ci mami.
Non, tey maa ko may mu pëtaxlu.
mami Donc maanaam day bafoué say principe.
Non, mbëggeel amul principe.
Lépp loo tegoon rek day ñëw teggi ko.
Yaawal loo ne duma ko def, koo bëggutu la ko def loo.
Dëgg la.
Waaye ki nga bëgg, bis bu teewee ci sa kanam nga def ba pare naan li ma def lan la. Mais malheureusement nag ñu bari dañuy jaawale mbëggeel ak cofeel ak nobeel, parce que yu bokkul la.
Décortiquer.
Li nga bëgg ci nit ki tey, boo ne damaa bëgg Mami Diop ndax la muy wax ca TFM, bëggoo Mami Diop, TFM nga bëgg. Su courant coupé ba gisatoo ma, bëggoo ma.
Waaw, dëgg la de.
Am na ñoo xamante ne dañ la bëgg ndax mbub mi nga sol. Bis boo summee mbub mi, xanaa ñu noppi laa bëgg. Kon ñooñu bëgguñu la, mbub mi lañ bëgg. Mais ki la bëgg dëggantaan, boo yeewoo ci lal ànd ak say rogalaat ak say yeewitit, boobu la lay soog gën a bëgg. Kon mbëggeel mooy li nga xamante ne amul façon, amul leneen. Beneen bi ci topp mooy ku bëgg yërëm. Heure boo bëggee yërëm, xanaa xamoo ne yaawa ñaar ñu bëggante dëggantaan, xam nga fan mooy seen hôtel bi gën a riche? Dëkk bi nga dem tey nga ne nu mu tudd?
Punta Kaana.
Punta Kaana. Xam nga ñoom seen Punta Kaana fan la? Àllub kaañ. Lu ñuy gën di wéet, yaakaar na ñoom rek a nekk ci monde bi. Noonu la ñuy dundee ñoom seen bëggeel.
Foo jëm Maldives?
Di nga gis ñoo xamante ne nii ci baraak la ñuy dund, nañu ma baal parce que dëkkukaay la, dama ko waxee noonu rek. Mais dañuy dund mbëggeel ba nga xam ne foo leen fekk ñoo gën a xappi ki nekk ci château Parce que nag château bu amul mbëggeel, baraak bu am mbëggeel la ko gën.
Ils sont heureux. Dëgg la.
Lu dul mbëggeel, yaa awa, mbëggeel la ko gën. Na gaa yëpp conjuguer seen verbe bëggante tey, tari seen sóoratu ak jolli mu jëm ca kaw.
Mami, nga ne surtout lan la ñuy tari?
Ah.
Ok, Alima. Ah, oh lan dama nga naa ma oh mel ni.